للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. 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 يعينني على سواء بسمد بجاي خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. لله عبد ما سكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi diwaanu Kër Mbaye Fall ànd ak beneen jëwrin, ñu bàyyi ko mu présenté wu balaa ñoo ñëw nag ci waxtaan wi ñu am yéene seq ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man la Serigne Maniaw Sylla, Kër Mbaye Fall, di jaayanteeg Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat depuis 98.
Sëñ Maniaw Sylla, depuis 98, kon 2 at rek la sëriñ bi def fii ci dëkk bu bii di Kër Mbaye Fall, dëkk bu tedd sax mën nañ ko tuddee noonu, gannaaw ba fi sëriñ bi ñëwee ak liggéey bu tedd bi mu fi def yépp. Sëñ Maniaw, mel na ne 98 du tey du démb, yàgg na lool. Ndax mën na noo xam naka nga jaayante ak sëriñ bi, lan moo tax nga jaayante ak sëriñ bi ci atum 98, ak moom bi mu ñëwee naka nga ko gisee, lan moo la doy ci moom ba nga jaayante ak moom 98?
Waaw, man maanaam li ma doy ci Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, mën naa ni 96 bi mu fiy ñëw, boobu fekkuma Kër Mbaye Fall, boobu moom ma fekk si diwaan bu ñuy wax Malika, ma fay jaay bitik. Mu ñëw nekk fekk samay waajur. Bi ma ñibbisee 98 si la ma sama waajur ne de gis naa fi fii de sa ginnaaw ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat dafay ñëw di sama kóllëre, di ku baax koo xam ni yàgg naa gis maanaam sëriñ bu sant Mbacke, waaye li ma gis ci moom day doy na ma ba nga xamante ni bu ma sañoon ngeen jaayanteeg moom yéen ñëpp. Si noonu nag si laa demee xamanteeg Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, mu ànd ak man si mu ànd ak man ak moom ñu ànd ba si moom. Biñ demee nag mu daal di koy booleeg man, ma daal di jaayanteeg moom. Waaye li si gën a yéeme mooy man jamono bi may jaayanteeg Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, boobu am na aada juñ fi fekkoon, nga xam ne maanaam sëriñ dañu jàppoon ni da ngay ñëw rek ni kii mooy sama sëriñ rek, daal di dem toog jàpp sa njàmbur. Bu màggal jotee nga dem ziyaare ko, heure boo amee yëg-yëgu dem si moom rek nga dem ziyaare ko, boo ñëwee toogaat jàpp sa njàmbur. Ci noonu bi ma ñëwee rek fekk man jàngoon naa li ma war a jàng lépp. Fi mu commencé ak ñun mooy di ñu jàngal ay téere fiq, ay tasoodu sixaar, jawaarut nafis, xeetu téere yooyu mu ñu koy tëralal. Nga xam ne maanaam am na yoon wum ñu bëgg a sóob, waaye ñun xamuñu ko. Am ay wérdu yoo xam ne doon nañu ko jox, daan ñu wax par timis ñuy ñëw di ko wér, waaye wérdu yooyu maanaam dem nañ ba nga xam ne sax bu timis jotee rek dañuy julli dem pour bañ mu ki ñu ndaw li ñëw woosuñu pour ñu wérd. Ndax loolu yëpp moom am na yoon bu mu ñu bëgg a jaarale, waaye boobu ñun xamuñu, parce que dañoo jàpp ne sëriñ moom maanaam li dox seen diggante mooy am ak indi. Nga xam ne si noonu si la ñuy dem di dem ba yàgg mu daal di jóge suñ kër fële ci la ñëw fii kër Habib Sy. Nga xam ni boobu mi ngi fekk maa ngi si taswadu subaan, fa laa dagge njàng mi. Nga xam ni maanaam dafa mel ni yàkkamti woon nañ mu déplacé wu bañ am suñ liberté daal. Waaw, léegi nag mu daal di ñëw nekk fii, ñun ñu nekk foofa di fi gëj di fi gëj di fi gëj ba nga xam ne ay ndaje yu bari duñ si faral di teew. Ba benn ndaje général si jumaa ji nag si la nuyoo noonu, mu ne ma waaw ndaje yi lan moo tax doo si teew? Ma ne ko dara. Mu ne ma di nga am jot dimanche? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dee si teew. Léegi ma daal di dem si noonu. Bi ma waxee loolu daal ni ma si la ma woowaale sax ni ma ndax dangaa jàpp? Ma ne ko waaw. Mu ne ma soxla naa la. Ma ne ko moo fa ñëwul suba dinaa fa ñëw ginnaaw suba. Ba ma fa demee nag si la ma laaj ndax daayira Mouhamed ñoom masale bi bokk nga si? Ma ne ko daayira bi de bokk guma si. Mu ne ma fexee la gis Mouhamed bala nga fay jóge nga bokk si diiwaan bi. Waaye comme ni ko sëñ Saadi waxee si diiwaan boobu noonu biñ si bokkee maanaam taxul ñuy ñëw. Léegi nag Bi Yàlla dogalee ñu ñëw benn dimanche diwaan ba sa des, dañoo daw dem sorti géej. Nga xam ne biñ ñëwee, maanaam sëñ Mouhamed Moussali kër sëñ Babacar Diop mu soññee fa soññee yu tàng jër, ba ni maanaam képp koo xam ne da ngaa bokk si ab diiwaan naan si diiwaan bii naan da ngay dem ay géej ak yeneen, na nga xam ni kat def nga loo xam ne dëppoo wala mbooloo mi. Ñu génn, ma ne sëñ Saadi: "Ah, Mouhamed mii am na ku ne ko dañoo demoon géej." Mu ne ma: "Waaw, am na ko ko wax de." Maanaam loolu li ma si jubloo nettali mooy des fois nit dina soññee soññee boo xam ne di nga def ne yow yaa tax muy wax, waaye bañ doxee ab diir ñun xam nañ ni yoon wi ñu sóobu moo méngoog loolu, waaye du moom, ñun ñoo ko taxoon di wax. Maanaam loolu laa si jubloo leeral. Waaye si noonu sëñ bi daal di ñuy wax nag ndaje dimanche ñu koy teew, waaye ndaje dimanche bañ njëkk a teewe nag, daanaka si lañ xam ne lii ak liñ foogoon nag wuute na. Maanaam liñ gis si ndaje moomu daal, mën nañ ni moo ñu xamal ni ñun liñ foogoon ni moom la sëñ bi di doxe ak liñ gis foofu wuute na. Si lañ xam ne nag lii wuute na ak maanaam aada ji nga xam ne moom lañ gisoon sëriñ yu bari di ko doxee. Si lañ nag àndeek moom ba suñu jonn Yàlla tey jii nii, waaw.
Diir bi ngeen ànd ak moom, ndax da ngeen ci seetlu ngeen ci ak yokkate ci seen diggante ak seen borom ci jaamu ko, ak ci seen diggante ak seen borom ci rafetal seen diggante?
Bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bi nga xamante ni si lañ ànd ak moom, liñ ñeme woon yëpp si lañ ko ragal. Daanañ dem ay sortie, daanañ dem ay soirée, nga xam ne maanaam fu ne taxaw nañ fa si dëkk bi taf taraak. Nga xam ne béréb yi ñu daan taf ay taraak fa la ñuy dem léegi di fa toog di def ay diiwaan, di soññante, di jël ay kàddu. Nga xam ne maanaam loolu yëpp daf ñoo leer ni ànd gi ñu ànd ak moom moo tax. Ca li ma doon wax léegi, li ma siy doole mooy par yenn saa yi di nga jaayanteeg nit, nga xam ne man comme ni ma la ko waxee, depuis 98 laa jaayanteeg sëñ bi. Di nga jaayanteeg nit, maanaam du da ngay jaayante rek toog jàpp sa njàmbur, ndax kon mën naa am mbokku taalibe yi di waxee foo xam ne doo fa déggee, wala ñuy wax loo xam ne xëy na yow loolu dina doon sa kump. Waaye comme niñ koy waxee rek, defar moom te maanaam taqoo da si am solo daal. Maanaam ku jaayante ngay ñëw di teew bu baax, ndax ñun teew googu ñu teew si lañ gis lu bari loo xam ne tële woon nañ ko, mu commencé di ñu yomb si jaamu Yàlla, si maandu, ci rafetal. Nga xam ne maanaam lu bëree bëri daal loo xam ne ñemewuñu ko woon rek, loo xam ne ñeme woon nañ ko rek, léegi dañ faa maanaam biñ ko jegee rek dañ faa jaare ragal ko. Te li ñu si gën a yéem mooy moom mësul taxaw ne ñu bàyyi leen leen. Jege giñ ko jege rek si lañ dem di lool di denc ñun, di denc ñun ba nga xamante ni daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal. Loolu daal alhamdulilahi rabbil alamin, waaw.
Sëñ bi, yàgg nga ak moom, ndax gis nga ak coppeeku ci moom?
Yàlla dogal na nag gisuma genn soppeeku ci moom. Ba ma ko xamee ba suñu jonn Yàlla tey jii, ci benn kàddu rek laa ko xam. Waxu démbam mooy waxu tayam, muy dee leen jaamu Yàlla, dee leen maandu, dee leen rafetal, ku ñaawal jëmale si yéen ngeen rafetal jëmale si moom. Comme niñ ko xamee ñun ñëpp, nga xam ne maanaam même bu ngeen toogee donte 5 minute la sax, maanaam dina la delloo kàddu yooyu. Loolu daal lañ xam si moom, waaye benn soppeeku mësuñu kaa gis si moom, ak yërmande joo xam ne nag dem na dayo lool, wax dëgg Yàlla.
للمصطفى نويت ما يجدد سنة والقرى وإني أحمد يعينني على سواء بسمد بجاي خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد لله عبد ما سكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد لو كتابي هامدا وينجد هل الذي بالجنان أقصد.